Poubelle bi lim bi mi ngi toll ci 104. Lim bi nag lépp nag mi ngi tolloon ci 105, waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké 105 boobu biñ ko yëtee doon ko gaara liggéey ba mu ko xoolee bu noppi, moom moo sàkku ñu bàyyi koog booba, ñu bàyyi koog benn bi mu des 104. Kon 104 moo des tey jii fii ci poubelle yi.
Fi ngeen ko liggéey.
Poubelle nag
qualité bi aussi boo ñu ci mënee wax.
Waaw, poubelle yi mu mel ne 2018 lañ fi njëkk a def ay poubelle muy Xidmatu Xaddim, defoon ko ci matière inox, matière kawasu ci 2018. Am na fi 200 muy ñaari at, waaye naaj wi ak it ñàkk ñeme naaj moo tax yu bëri yàqu. 2019 ñu waxtaanaat ni nañ xoolaat yan façon lañ war a defaat ci wàllum poubelle yi. Bi ci bureau bi ci Touba tënkee, ñu ànd ci Arminion, ñu dugg ci dëkk bi Touba wër. Bi ñu wëree gis ñu matière bi ñu bëgg, ñu am ñu yebal Dakar, gis ñu matière bi ñu bëgg, ñu woo mbokki Xidmatu Xaddim bi nekk diaspora ci njiital Serigne Modou Kara Gueye, mu ànd ko Serigne Aydara Dieng ak mboolem diaspora bi ñëpp, ñu wër ko ci diaspora bi ba gis fa matière bi muy matière inox ca Italie. Bañ ko fa gisee ci mit ñu yóbbu ko ci usine ya nekk ca Italie. Li ñaan sëriñ bi moom képp ko da wuti ko mu gàttandoo la ak boppam, ndax usine bi ñu ko yóbbu nañ ko liggéey, mbokkum Sénégal mu nga ci usine bi di liggéey, ku ñuy wax Aïdara Wane, nga xam ni moom mooy def à charge jël poubelle yëpp yóbbu ko ci usine bi, ñu dagg ko complète ko ba mu àgg. Bi mu àggee ci mit mu des ensemble, ñu yebal ñu ko ci conteneur mu ñëw fii ci Touba. Bi mu dikkee Touba ci mit Xidmatu Xaddim daa manqué dara ci ay jumtuwaay. Ministre métal yi nga xam ñoo nekk ci biir Xidmatu Xaddim ci njiital Serigne Fallou Diaw ak Baye Cheikh, ñu yóbbu ko seen atelier, ñu ensemble ko fa fii ci Touba. Bi ñu ko ensemble mu noppi nag lañ ko indi fii ci parc bu tedd bi di Touba. Moom lañ ciy lancé message rek, di soñ sama bopp, di soñu taalibe yi ñoo xam si ñoom lañ seqal dëkk bi, wax ne liggéey bi wax Xidma wutee ba noppi ba indi ko ci sëriñ bi, amutu ci ab wàll lu dul sàmm. Waaye nañ xam ne poubelle yii Xidma moomatu ko de, alalu sëriñ Touba la. Alalu sëriñ Touba nag murid yi ñoo koy sàmmal sëriñ bi. Kon nañ xam ni poubelle yi Xidma andi bis naka tey Xidma moomatul poubelle yi. Poubelle yi alalu sëriñ Touba la. Alalu sëriñ Touba nag ñun taalibe bi ñoo koy sàmmal. Kon di soñ sama bopp ñu sàmmal sëriñ bi jumtuwaayam bi nga xam si nii poubelle la. Poubelle nag doon lu ñuy seetaan, poubelle doon luy méebale. Poubelle leen rek moo ko tax a jug, mooy def jumtuwaay boo xam si da nga ko utiliser ba noppi am foo ko war a teg, mu mel ne ko utiliser mbuusu ndox wala kopp acité, ñoom lañ wutal fu ñu ko mën a dugal, ñu dugal ko fa ba duy nekk fenn dafa mel ne lu fay nuru xeeru taqal. Kon ñi ngi sàkku ci ñaam si Yàlla dogal ñoo wër jumaa ji ak ku fi jaar ak ku mën a doon, lépp loo yor muy jumtuwaay, ndax li fi daje moom indi fi boppam dañ ko fi indi, moo xam kopp acité wala mbuus, koo ci amati indi lañ la foo ko mën a def. Soo ko fa defeet am na ñuy jug di ko jël siwaat war ko yóbbu fa mu dëkk, ndax ku baax doon wax naan mbalit de bu bëggee noppalu day jege ëpp sën. Kon nag luy mbuusu tubaab nañ fexe ba fa mu dëkk ñu yóbbu ko fa, loolu mooy indi jumtuwaay yi. Di wax ne nag matière bi ñu ko liggéeyee inox la, ñemenaw tàngoor, du xumaag, ñemenaw ndox. Leen rek la ñemewut mooy loxo boo xam si nii da koy fekk fa mu nekk boo ko faa jël yóbbu fa mu dëkkut, loolu dong la ñemewut kese. Waaw, motuwaay bi ñu ci jël moom bokk na ci Muxaddamatul Xidma mi nga xam si nii ñoom la sëriñ bi teg ci biir jumaa ji, 24 jours 24 yëpp ñi ngi ci biir jumaa ji, ñu ngi koy saytu nu mu waree. Ñoo xam si ni Yàlla dogal na ñoom lañ joxit kaaraange dëkk beet, lu mel ne police, gendarme, lu mel ne Xidmatul Xadim, ashabul janna bi nekk ci jumaa ji, ndax Olof Njaay dax ni lu gën a jege gën a yey. Kon loolu ñoom ñoo yor wàllum saytu boobu. Kon ñoom it ñi ngi saytu ci liggéey popeel bi, ndax jumaa ji moom waxuma ci saaxir, waxuma ci baatin, waaye am na jumtukaay yu fi nekk yoo xam si nii mbedd moo dugg ci jumaa ji mu ngi lay jël, te loolu day mel ne bu ñu ko wax mooy caméra surveillée, loolu am na ci jumaa ji. Waaye loolu lépp nañ xam ne alalu sëriñ bi la. Loolu daal bu ñu ko xamee ñun taalibe yi danañ ko fi bàyyi. Cheikh Mbengue la, Baye Fall Xidma, doon vice président bu Xidmatul Xadim. Waaw, oto moom yi ñu ci am day mel ne ku xool sama ginnaaw yaa ngi gis waa UGC, te ñoom dëkk bi fu waay tourné yaa leen seen ñuy dem ak dikk.
Donc seen collaboration yéen ak ñoom naka la demee?
Waaw, UGC ba mu ne avant muy ñëw fii ci Touba, réunion bi ñu fi njëkk a def woo na ci Xidmatul Xadim ci commune rurale, présenté société bii di UGC, ci lañ njëkk a commencé. Biñu egseet lañ ànd liggéey bi depuis boobu ba léegi moo Xidmatul Xadim nii lañ def. Kon mbalit ak li koy déplacé muy guñ ci jafe-jafe. Xanaa di lancé benn message boo xam si nit Xidma mi ngi ci ab projet bu ñibbi.
Xam naa ne projet boobu sëriñ moom dana ci ñëw, ndax am na benn oto boo xam si nii xëy na ñu ngi koy wut, xëy na ci kanam tuuti danañ ko wane ba mbokk yi gis ko. Waaye oto boobu jàpp nañ ni doonu oto boo xam si nii lu yomb la doon. Waaye loolu it incha Allah suñ ci àggee danañ wax nan la ñuy def ba mën a jot ci oto boobu, ndax oto boobu bokk na ci oto boo xam si nii bu dikkee dana wuuteeg oto yi fi nekk ci wàllu jumtuwaay bu jël mbalit. Kon ñi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp, wasalaamaaleykum taala wa barakaatu.
Nii ba 21 heures ci jumaa ji. Bu boobaa tamit léegi enlèvement bi ñoom ba 14 heures ñoom danañ ko assuré, à partir de 17 heures ba 21 heures lu fa nekk danañ ko assuré. Moom daal di ñaan rek mu jëm kanam, di kontaan aussi li Xidmatul Xadim associé UCG ci liggéey bi. Sëñ Tuubaa moom lu ne mën na ko defal boppam, waaye bu lii ma amee ñun ñu fekk ñu boole ñu associé ci ñu xool ci sedd. Di ñaan rek collaboration bi yàgg. Ngeen ñaanal aussi suñu kilifa gi nga xam ne am yéene bu mag ci Touba, ndax en dehors de Dakar def nañ fi effort yoo mag. Ku seetlu UCG daaw ak ren yokkute bi am Touba ci wàllu agent, wàllu matériel, wàllu yéene ak diñ fay def ci infrastructure yoo xam ne état def na ko lu mat 20 milliards, bis bu sottee doon njëriñu dëkk bi. Te loolu sëriñ bi ko ñaanal boppam, faaw mu am. Buñ nee ba Yàlla tombale ñu jëm ci nag, alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax. Cheikh Moustapha Gaye laa tudd, je suis le coordonnateur adjoint du pôle de Diourbel.